Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gon jox ma wax leen xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu, ndax xam nga ni jàpp nañ lu tolloog 102 ci ay doomu aadama yoo xamante ni waa ñu ngi leen jàppee ca màggalug Tuuba googe. Yëgle kaay gi naan maan moo xuuxuma ñin bàyyi ñu ñibbi de, déedéet, ñi may wax nii ci seen jëmmi bopp laa la wax, dañ leen a defeere, maanaam tëj leen ca kaso ba. Ah, maa la ko wax, moom kay waxuma la ni la ñoom ci seen jëmmi bopp laa la wax ña nga ca garde à vue wala déedéet, defeere laa la wax. Ñi lu nu def rëy na. Te ne dikkal ma ci mbir mi, mu ne ma xoolal ñi ñu jàpp ñëpp ñëpp laa la wax, toll nañ ci 526 doomu aadama. Mu ne ma waaw waaw, kaay ma xamal la, am na ci 449 yoo xamante ni aw carte d'identité moom yóbbaale wunu. Da ngay seet lii rek, voyage si dëkk ak dëkk yóbboo sa carte d'identité, ñu jàpp la par vérification d'identité. Maa la wax lii, am ci 26 yoo xamante ni moom, ay waay man de Touba, ay waay Touba, ay Touba, dem ba Touba àgg fa di lang mande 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 ba ne tangalang bale. Ay waay, mbir mi yemul foofu. Ñii ci seen jëmmi bopp laa la wax, seen mandate gii te juwun cib néeg de, déedéet, ci public bi la nekk ne mande yi jayax jayaxee ka namax namaxi ba nu ngoy leen. Am ci ñoo xamante ni yëgle kaay gi ne yamba simo kaali buksu ji lañ leen jàppee. Am ci ñoo xamante ni laa la wax mani drogue lañu yor. Am ci ñoñ arme blanche lañ leen jàppee. Am ci ñoo xamante ni sàngara si, ay waay ay waay ay waay, am na ñun ci jàppee sàcc laa la wax, ñoo xamante ne da doon jéem a sàcc ñu jàpp leen. Moom koy yéema na lii lañ naan ñiy gàmmoog ñiy raas déem du nu benn, ña màggale woon ak ña fa dem ngir def seen yëfi bopp du benn. Yëgle kaay gi naan man lii nañ ci wax nag. Am ci koo xamante ne moom da doon dawal yorul permis, ñu jàpp ko. Bu dee ne acteur boobee di wóo ci turu Kàccaam la, yëgle kaay gi ne moom des koo déféré. Ci li jëm ci wàllum circulation bi la, yëgle kaay gi ne jël nañ lu tolloog 1626 pièces ñoo xamante ni seeni pièces wata moom des koo nangu. Oto yi nga xamante ni nag ñoom lañu tee ni leen déedéet, du ngeen demati nag, doy na, basta. Toll na ci 191 oto. Yëgle kaay gi naan man moto itam jàpp nañ ci lu tolloog 99, téeméer bu manqué benn. Dañu récupéré ci amaan, yëgle kaay gi naan man ëpp na million. Li ma la mën a xamal daal mooy màggal gi lu tolloog 30 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci yoon wi lee. Yëgle kaay gi naan man am na nag ku am doom ci yoon wi. Waaw, liir boo xamante ni yëgle kaay gi naan man ci yoon wi la juddoo. Autoroute à péage Ila Touba bi lee, foofa la ndaw si amee doom. Yëgle kaay gi naan man ca air Bambey ba ci jëm boppam fa ni noppaloo ko dallu, foofee la amee doom. Màggal ak màggal ak màggal, léegi de nit ñi ni ñuy màggalee ci réew askan sunu gaal gi lee, am na ay kilifa yu jóg taxaw nag temm ci ñu dakkal ko. Wala ko wax, am na ci genn kilifa gu dem ba naan sax bu fekkee dañu nii la ñu nar a continuer di màggale ci jëm boppam laa wax, nan ko def nan ko daan defee bu njëkk, ku ne di màggale këram. Ndax màggal ci jëm boppam bisub ñaan la, bisub jaamu Yàlla la, bis la boo xamante ni ay doomu aadama dañ cee war a yokkoo, waaye di ci wàññi ko moom kenn daa xamul lees ko mën a dippee ci tiyaaba. Bis boo xamante ni boo fa demee doo ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, du dëppoo ak ni ko Yàlla bëggee. Te dëgg-dëgg sëñ Fallou ba mu koy woote fa Touba, c'était juste pour jàkkaarloo ak askan wi, taalibe yi ci jëm boppam, di man di waxtaan ak ñoom at mu jot. Dem na ba àgg ci naan ca jooja jamono nag réseaux sociaux yi demewul nii, xarala yi yees yi melewul nii, moo tax ngir nga gisaan sëriñ bi pour mën a waxtaan ak moom xëy na da daan jafe. Ba mu tax mu amaloon ko ci màggal gu jot, nga xam ne da ngay mën a teew waxtaan ak sëriñ bi, mu yedd la, yiir la, aar la, yokk sa imaan, sa ngëm Yàlla, nga xam ne boo dikkaatee ci at mi sa diina day yokk. Waaye fii niñ koy defee fi mu toll nii ci jamono ji, waaye faaw nu wax ci nag. Sëriñ Touba def ni kaay leen sant la ma Yàlla, ginaar ba gileem dëgg la, waaye nag ni ko xamante ni noonu la koy defee ak ni mu ko bëggee. Tey ji boo duggee fa Touba di nga gis ñu bare bari ñoo xamante ni ñu leen neex lees koy defee. Cey réew askanu sunu gaal gi, ko wax lii wax la ca des. Kaay ma xamal la, yëgle kaay gi naan man Lat Jóob ci jëm boppam ndax daa des ca prison ba ba nëgëneem déet. Lu ci am ba des daal, moom yëkkati na ay kàddu, ma nga naan donte dama fi yàgg ak lu ma fi yàgg-yàgg laa la wax, du tee dinaa génn, du mën a tax nag ma wax leen loo xamante ni lu may ñàkkal fayda la. Yëgle kaay gi naan man flux bancaire personnel moom ci jëm boppam, compte bancaire am ci jëm boppam moo am ay jafe-jafe, li tax mu toogandi ca kaso ba. Mu naan ak lu at mu mën a doon ak saa su ko Yàlla nammee dinaa génn. Lat Jóoba nga naan je ne flancherai pas. Eh way, wax leen, wax leen ci lii. Yëgle kaay gi naan man inondation bi ni xas ni gàjj ni gàjjar ci réew askan sunu gaal duñ ci wax. Da ngay seet lii rek, boo xoolee mbedd Ndakaar Njaay jël Jóob yi lée, yëgle kaay gi naan man ndox ma Dakar nangu laa wax ba Dakar dem dikk yeeg taxi yeeg ñiy dox amuñu fu nu jaar. Waaye waaye am na ci ñoon fi mu ne danoo génn seeni kër ndaxum ndox. Ndox mi bari na, faaw ñu jël ci ay matukaay. Ana waa Gabon, fu ngeen féete? Nee ñu ma Gabon daal juróomi nit yoo gis laa la wax, benn ba immigration la def. Ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax ak noo bëggum tukki waa Gabon. Afrique moom boo doon wër champion bi ci jëm boppam ci lu jëm ci wàllum immigration, Gabon ngay wax. 18% ci aw population ñépp ay immigré la. Ñu dikkaat ci réew askan sunu gaal gi lée, xalif général des mourides laa la wax, gouvernement baa nga fa dem ba foofa di ñaan li nga xamante ne moom moo di plan de redressement économique et social bi ci jëm boppam amum ndam nit ko bëggee nu amee ko noonu. Digle kaay gi ne moom waaw, waxtaan wi nga xamante ne moom lañu sekk ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Turquie tam, yëgle kaay gi naan man ña ngay waajal nag defar ay entreprise yooyu ci réew askan sunu gaal gi lée. La ka tax a jóg du leen lu dul defari tracteur ngir jàppale baykat yi. Ah, lii kay lu am solo la moom kay mi nga tey méerum Ndakaaru Njaay jël Jóob bi lée. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe xam nga fu ñu toll, la guerre des coalitions, ña ngay daj lu ne laa wax ngir jël mairie bi. Lu ëpp 80 personnes yi nga xamante ne ñoo faatu woon ci manifestation yi lée. Yëgle kaay gi naan maan Guy Marius Sagna jóg na, yëkkati na ay kàddu, ma nga naan mbir mi nag daa war a leer nañ ñi ni aw bëccëg. Afro basketu góor ñi lée, yëgle kaay gi naan maan Sénégal ci jëm boppam jàpp nañu waa Mali ndulli leen, ndulleen, ndulleen, ndulli bandi wëlee njaay. Maa la ko wax, tàkkusaan gu am solo gi nga xamante ni moom la kii di Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo fas yéene janoo léegi mu leer. Ey Modou Xarañ Lo, bu la Sa Thiès daanee day wane ni waa kër Double Less duñu sa morom, waaye boo daanee Sa Thiès jël nga revanche, te itam lépp lu la Balla Gaye de tegoon ci aw naqar ndax daan gim la daan ci jëmi boppam, boo daanee Sa Thiès mi lee moom kay lépp dina dañ nga am ndam. Maa la wax lii sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaaken Diouf. Revue de presse tey bi nag soppe yi laa ko jox, soppe yi Fall Damel, yéen a moom revue de presse bi, fans club soppe yi, groupe WhatsApp bi, macha Allah, yéen ñëpp, moo xam président Pape Thiaw ba ak ñëpp, parce que bu ma tuddee Pape Thiaw rek day mel tudd naa ñëpp. Waaw kay, communication Assane, ñëpp rek, yaay Ami Jabaay, lii laa doon bañ di tudd, ah, mais ñëpp daal bëggee naa leen. Voilà, mi ngi noonu. Kon ñu teewlu xalaasement waaru bi, benn kër goo xamante ni day tàkk, ñoom nag jàpp nañ ne ay jinne koy def. Mbokk yi, suñu benn confrère demoon na fa, teewlu leen.
Soo dawee di fay fee, bala ngaa pare beneen néeg bi jël, nga daw fay foofu, beneen néeg bi jël, noonu lay def. Nga rawale bagage yi, génne si ëtt bi teg, toog tuuti, nga gis fee di jëf-jëf yi di tàkk. Sonal nañ trop ba si ginnaaw Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, ñun daal kuñ ko dindil daal mu bañu. Ñun moom xamuñu lan la, dëgg Yàlla.
Mais ngeen nekk ay njaboot, loolu tamit ak itam xale yi kër gi itam nag yooyu, maanaam noo leen ko dundee exactement?
Metti ba bëgg a dee la def kay, metti ba bëgg a dee. Ñu nelawatuñu, noppalootuñu. Ñu ne ko nelawatuñu, noppalootuñu. Waaw, sama mag bii sax xanaa lim fi nekk tax, mais kon sax abu du xëy, fi lay toog. Fi lay toog di xool paa bi, di garder paa bi.
Ndax paa bi tam nag yaakaar naa war naa am ay 80 at ak yooyu.
Waaw, war na kaa am kay.
Te moom daanaka day tëdd rek.
Day tëdd rek, waaw. Moom fi mu ne bu yuuxoon yi yow yaay ñëw wàllu si ko, mais mënut a jug daw, mënul dara boppam. Waaw, ndax magal na. Te daa opéré woon. Ñun daal kuñ ko dindil te Yàlla tax, borom xam-xam bu ko mën a faxas mu génn fi bañu, loolu lañ xam, ndax ñun suñu kër gi lañ am. Amuñu feneen, fi lañ xam.
Dafa mel ni daal itam tey jii dafa mel saa yéen ñemeetu leen bàyyi ay matelas ak ay meuble ci seen kër gi, loolu moo tax daanaka kon ngeen génnee.
Waaw, guddi gi gis nga ay mbàjj ak ay sër la ñuy lal tëdd. Ñemewoo sax tëral xal ba xale bàyyi ko fi mu ne nii, booy dem wanag ba danga naan xale kaay toog fii xoolal ma, nga daw ñëwaat. Ñemewoo daal dem dem bu sori.
Kon yéen tey jii kon kenn ci yéen saa amatul temps pour dem ci ay xew ak yooyu.
Taluñu ko sax, ma ne ko taluñu ko sax, dëgg Yàlla. Affaire bi sonal nañ trop trop. Ñun daal kuñ ko dindil te Yàlla tax daal, sekkil ñu ko comme ni ñuy sekkee dëkk mu bañu, c'est la vie, dootuñu ko gisati. Ñun loolu lañ bëgg, waaw, daal loolu lañ bëgg.
Est-ce que am na ku ko fi mës a ñëw ba jox leen itam nag maanaam chance ne leen kat lii dañ na, loolu mës na am?
Ñun dañuy wax rek nañu fay ñu. Am na ci koo xam ne fay nañ ko 200 000, mais mënu ci dara. Am na tam koo xam ne jële nañ ko ba Jurbel tamit mu ñëw def ko, kooku loolooy liggéeyam, mais tamit moom tamit mënu ci dara. Waaw, ñun daal kuñ ko dindil daal.
Te ñi fi ñëw itam ñëpp ñoom jotoo nga leen jox xaalis pour.
Waaw, kër gi kay liñ ci ñàkk moom presque bu tegewaat woon fii suñu loxo tey mun nañ cee jënd kër ba tabax ko. Xanaa liñ ci ñàkk, waxuma la nag lim ñu yàqal si ay matelas ak ay yére, waaw.
Te itam tamit amu leen feneen fu ngeen jëm, yéen fii ngeen bëgg a toog.
Fii lañ bëgg a toog, waaw. Ñun daal ku ñu ko sikkil rek moom comme dëkk mu bañu ba dootuñu ko gisati ilaa yow mi diini, ñun loolu lañ bëgg, ndimbal googu la ñuy ñaan, waaw.
Kon yéen daal bëggu leen alal, ku leen jàppale mu leen rek ngeen.
Waaw, ku ñu ko dimbali dindil ñu ko te Yàlla tax daal.
Yu mel ni itam tamit bu amee ci kër gu am courant dafay doy waar. Courant bi tam nag itam yéen jamono bi nan ngeen di dundee ak moom?
Courant bi moom ñu ngi koy taal moom, mais mosagu cee def kii de. Barki démb daal bu amee dañuy daw fay courant bi, mais barki démb daal la xawoon na ñëw salaire bi ne, mais kii ci defagu ci dara daal.
Yenn saa yi bu amee, est-ce que di ngeen woo ay sapeur pompier ak yooyu pour ñëw dimbali?
Non, ñun nag mosuñoo woo sapeur, dañuy jël ndox rek daal di sotti rek mu fay.
Maanaam moom daal kon du yenn lakk-lakk yu grave, mais daal day lakk yenn ba kii daal.
Day tàq daal, day jàpp benn côté matelas bi taal ko, soo ko gaawee yëg moom nga fay, moo sottee ndox mu fay. Jàllal ne boo sottee ndox moom mu fay, bu jàppee yére itam bu taalee boo ko teelee yëg mu fay, mais boo yeexee moom mu yàq moom lu bari.
Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa gis ngeen la nga xamante ni loolu la ne nettali ba itam sax yenn saa yi xam naa ni Pour gën a itam nag mu développé wu. Xam naa sax bu itam moom kilifa gi sax bu ñëwoon ñu gën ko ci itam nag jël mu gën cee sànni ay kàddu, dina gën a am solo. Ah. Dem na, macha Allah. Mbokk yi, comme ni nga ko waxee rek itam ñu jël itam keneen ku nga xamante ni kilifa kër gi la, peut-être itam nag moom bu waxee dina gën a mate. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, tur bi, sant.
Man maa ngi tudd Ahmadou Sy, maa ngi leen di fay di leen bismillah ci kër gi. Waaw, Amadou Oumar Sy nag laa tudd. Waaw, ñu gën a siiwee Amadou Sy.
Waaw. Mu mel itam nag yow kilifa nga fii ci kër gi, waaye daal mbir mu doy waar moo fi am. Mbir mi nan nga ñu ko mën a expliquer ba ñuy seetaan mën ko comprendre?
Waaw, lii de ci at yi ñu génn, jàppatuma at bi, mais ñoom jàpp nañu at bi, 2015 daal. Man Fuuta laa nekkoon, at yëpp Fuuta laa nekk, mais dañ may woone ma kër gaa ngi lakk, te lakk bi lakku genre sabotage lay def, day lakk fii ñu fay mu ñu lakk fee. Xam naa ni gis ngeen ko sax ci matelas yi. Bu demee ba mu jeex ñu pentiraat kër gi, defaraat, duggalaat ay yeneen matériel.
Jënd ay meuble ak yooyu.
Waaw, jëndaat ba defaat, ba installé ba pare mu lakkaat, ñu yenuwaat yóbbuwaat sànni. Noonu la dëkkee. Li ngeen gis ni lakk-lakk yi ci kër gi, yu bagage yu bëri dañ ko yàpp ci oto sax yóbbu dem sànni ji ko daal. Mais nee nañu nag al seytaane la. Am na ñoo xam ne dañ naan mën nañ koo dindi, ñu indi leen ba fii fay leen 50,000, ñii 20,000, ñii 10,000, ñii 10,008. Ah, après mu dikkaat du mot sax weer. Am na koo xamante ni barki démb Njaay la fi jóg, 10,000 lañ ko fay, mais dafa dem rek mu commencé waat, mais amul lépp luñ fi deful daal. Waaw, moo tax yëf yu doy waar la daal. Moo tax nag ñuy ci sàkku ndimbal rek ak nu mu mën a génne, bu dee xam-xam la, bu dee aussi doole loo xamante ni nit mën na koo kii ba ñu kii ci daal, mën cee jëfandiku daal. Bu dee it dëkkuwaay beneen aussi, lépp daal soxla nañ ko. Parce que xale yi sonn nañu, te mag bi xam naa woon nañ leen mag bi, kilifa gi.
Moom ñaata at la am?
Moom war na am léegi 80 at ba 90 at daal. Waaw. Affaire bi temps en temps di koy singali lakk fi mu toog. Yaram yi wonuñu leen ko. Yaram yi.
Waaw, dinañu ko wan.
Waaw, yaram yëpp dafa lakk. Day koy lakk ñu fay ñu lakk. Léegi-léegi maa ngi leen wax root leen paan yi rek tegu.
Ndax à tout moment kon mën na lakk daal.
Keroog 10 yoon la lakk ci benn bis.
10 yoon ci benn bis.
10 yoon ci benn bés. Même tey suba lakk na, mat la bee lakk na fi mu ku nekk. Dama nekk ci biir di wird rek ba ma affaire bi xeeñ ma, ma daw génn rek fekk mat la bi nekk ci suuf mooy lakk, ma jël satala ndox def ci. Boobu ba léegi maa ngi kii, man dama waroon a ñibbi sax, mais ni muy lakkee te xale yu jigéen yee fi nekk ak mag ñi rek moo ma tax a toog, mais Fuuta laa war a dellu nii ci fan yi. Waaw, mais moo ma fi téye nii daal.
Mais moom daal itam tamit maanaam même bu dee bagage day génn ci kër gi dem, bagage yooyu mën na koo dab lakk ko foofu.
Waaw, dénkaane nañu même suñu kër dëkkandoo gi. Keroog maa ngi fa dem di ko ziar, seen kër gi yëpp a demoon màggal, ma moom rek a fa desoon, ma dem fa di ko wéttali, mu may woon sax niñ fa dence woon bagage yi, affaire bi fekkaat ko fa lakk ko.
Bu yàggee kon day xaw a métti.
Waaw, ba waa mbedd mi ñoo yëg saxaar si. Ñun temps en dañuy toog fii sax ba mu yàgg, ñële waa ginnaaw kër gi ne ñu eh yéen seen néeg baa ngi lakk, seen lii ngi lakk, ñu doog a ñëw defaat ci ndox. Affaire bu doy waar la.
Mais mosoo leen woo sapeur itam?
Non, ah man de man maa ngi koy doog a fekkee nii waa koñ bi, même ci base bi ci kaw kaw day yéeg ba foofu lakk ko. Garab gi nekkoon fii bi ñu gor guddi da ngay toog garab gi ñu mu lakk, yu yéeme daal.
Moom daal lépp lu bokk ci kër gi.
Waaw, daf koy kii, même boo jëloon morceau temps en temps nga wéq ko fii sax mën na di ko fekk fu lakk ko daal. Moom daal lu yéeme la daal.
Mais yéen li koy lakk itam maanaam waxuñu leen ba xam lii rab la wala jinne la wala lan la.
Ah ñoom ñun moom suñu famille amul sax ay mbiru rab. Ñun moom amuñu ay mbiru rab, mais dañ naan rek ay seytaane la, seytaane la ku ñëw ne aussi mën naa koo dindi. Te bagage yi nga xamante ni moo lakk, lu tax fekk gënu leen ko fee fekk yenn bagage yi, dafa am ku fi ñëwoon keroog ne lépp lu lakk dindi leen ko, ñu yàpp ko fii ci oto dem sànni ji ko. Man leen nag lii du solution, lépp lu lakk dindi leen ko mënta ne. Parce que Affaire bi dafa dem ba jàpp seng yi, seng mënoo koo dindi.
yàggee lépp jeex.
Yenn lal yi lakk, yenn matériel yi la commencé lakk, mënoo koo dindi, mënoo koo yóbbu sànni. Mais jour boobu lépp lu ñu la ñu buub fii yóbbu yenu def ci oto yóbbu sànni ji ca mbalit mi.
Waaw, da ngay toog sax wëlis bi comme ni wëlis bi tëjoo, fekk wëlis baa ngi lakk ci biir. Wëlis baa ngi lakk ci biir, muy xeeñ, ngeen di yéemu ci Yàlla ba mu yaa ngeen ubbi wëlis bi, fekk jére yëpp yàqu na. Waaw, wëlis bu xonq bee ngay gis ci ginnaaw, noonu la demee. Moom da ngeen di toog nii ba mu yàgg rek muy lakk. Waaw, ngeen dem fay feneen lakkaat, ngeen dem fay feneen lakkaat, waaw.
Moom daal kon léegi daal kon solution bi daal moo di kon ngeen am koo xamante ni Yàlla baaxee na ko ci, te itam mu nekk nit ku sérieux, ñëw dindi leen ko une bonne fois.
Waaw, moom fu ndimbal mën a jógee rek après daal moom daal lañ soxla ñu.
Moom daal ndimbal ci fànn yëpp, ku leen ko mën a dindi wa itam nag ku leen mën a dimbal saa ngeen am dëkkuwaay bu ngeen dëkk.
Waaw, parce que sonn nañu te man xale yi jigéen rek ñoo nekk ak mag mi, moo tax sax ma des fi man. Moo sax ma obligé des fi, bàyyi dëkk ba toog nii. Waroon na liggéey léegi, dama naan xale yi dem leen xëy, maay nekk ak jigéen ñi di fu fay ma daw réagir.
Mais loolu tamit dina xaw a doy waar ci borom kër war a itam liggéey andi ci kër gi liggéeyatoo.
Waaw, liggéeyatoo yi nii rek laa tooge, damay dem rek di wër. Temps damay dox sax ba bu ma tëddee pour jóg sax problème la.
Parce que da ngay sonn.
Néegi benn matériel bu ngeen duggee ci néeg, benn matériel desatu fi, lépp la ñu génne, lu ñu sànni ji ñu sànni ji, dara desatu fi, ay xottu néeg rek ngay gis. Waaw, bagage daal la bañ ngeen dugal ko ci biir néeg bi. Temps en day fekk sax fi ngeen ko teg nii, matelas yi fi ngeen ko teg mu lakk. Keroog matelas bi muy taw, xiin di taw, sama rakk bi jël matelas bi dugal ko ci biir. Bi mu koy dugal di jëlaat beneen bagage, dikk fekk mu tàkk, ñu mujj ko génne. Boobu ba léegi duggaatul. Waaw, ma ne leen ah kon matériel yi bàyyi leen ko ci biir, yéen ngeen seelu ci biir.
Kon nii daal kon ñooñu daal kon ci ndes la ñuy tëdd daal, dañuy lal rek tëdd darab mbaa dara.
Boo duggee di nga gis lépp, matelas yaa ngi nii, teg nga ci say bët, teg nga ci seen ay kii, ay saaku la yu ñuy kii wala ay mbuus wala yu mel noonu daal. Waaw, man sax man maa ciy tëdd sax ci matelas yoo xamante ni gis di ngeen ko gis ci biir.
Doy na waar. Kon nag mbokk yi, numéro baa ngi noonu, 78 la 453 48 86. Bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye ku ci bëgg a jàpp itam mën nga ci jàpp, ndax waa Thiès Info ñun ñoo def vidéo bi. Kon képp ku ci bëgg a jàpp rek mën nga ci jàpp ci loo leen di dimbalee, moo xam ne jëm ci lal wala ay yére wala genre. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Merci beaucoup, chapeau.